بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak jéggal, di ko ñaan mu seen sunu ay bakkan ak sunu ñaawteefi jëf. Ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi di jataay yi settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu war a tàmbali saar wi di Suuratu Taxaabun. Niñ koy faral di defee saa su ne, déglu saar wi, buñ sa jógee ñëw ci ak faram-fàcce ci tafsiri al-allaama Abdurrahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala. تفضل يا أبي بكر، اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، ثم لتنبؤن بما عملتم، وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع، ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Ahsant, barakallahu fiik. Comme niñ ko déggee, saar wi moo di surat At-Taghaabun. Saar wi noonu la tudd, At-Taghaabun. At-Taghaabun, baat bi ñu ngi ko jëlee ci al-ghabnu ci làmmiñu arab. Al-ghabnu ci làmmiñu arab dafay tekki perte, maanaam nga ñàkk, nga perte ci ab jëflante. Léegi nag fii Borom bi tabaraka wa taala ci biir saar wi dafa bokk ci tur yi mu melal yawm alqiyaama, yawmu taxaabun, yawmu taxaabun. Ndax dañoo wax ni amul kenn ku Yàlla bind lu dul wutal na la kër ca aljana, wutal la kër ca sawar. Mboolem ñi Yàlla bind, kenn ku nekk am na kër ca aljana, am kër ca sawar. Nit ki nag fii ci àddina mooy liggéey lu ko yóbbu ci këram ga ca aljana ba mucc ci këram ga ca sawar, mbaa safaan bi, maanaam mu def fii ci aljana lu ko yóbbu ci këram ga ca sawara, bàyyi këram ga ca aljana. Waaye nit ñi ëllëg bu ñu dekkee ba Yàlla subhanahu wa taala atte leen, ñi nga xam ne ñooy waa aljana, bu ñu duggee aljana dañuy donn këri waa sawara yi ci biir aljana. Loolu mooy taxaabun, dañuy donn këri waa sawara yi ca biir aljana. Kon ñooña perte nañ, waa sawara yi perte nañ seen kër ya ca aljana. Bis booba kon di bisub at-taxaabun. Borom bi tabaraka wa taala tuddee ko yawmu taxaabun. Saar wi tudd noona suratu at-taxaabun. Borom xam ne wuute nañ ci saar wi ndax makkiya la wala madaniya. Ñu bari ci borom xam ne jëm nañ ci ne makkiya la, lu dul yenn laayaat yi ñëw ci jeexantal bi. Saar wi makkiya la, te bokk na li saar yi makkiya yi mooy saar yi wàccoon lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, la muy ràññee ko di wax ci bis booba di bisub yawmal qiyaama, comme ni ko saar yi indee ak yéefar yi weddi gi ko daan weddi, zaama alladina. Loolu bokk na ci li saaru makkiya yi di ràññee ko. Ci tàmbalik saar wi borom bi tabaraka wa taala leeral wax ni mboolem mbindeef yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci asamaan yi ak suuf dañ koy sàbbal moom borom bi tabaraka wa taala, te mooy tudd ak cellam, tudd ak sellam ak kaweem ci lépp loo xam ne mooy ak wàññeeku wàññeeku. Loolu mooy at tasbih. Borom bi tabaraka wa taala ne yusabbixu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, mboolem lu nekk ci asamaan yi ak mboolem lu nekk ci suuf si ci ay mbindeef dañuy sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne lahul mulk, Mooy boroom ak nguur, nguur gu mat sëkk. Walahu alhamd, moom borom bi tabaraka wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak cant. Mboolem luy ak cant, moom rek moom moo ko yeyoo, moom borom bi tabaraka wa taala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, te mooy ki nga xam ne moo am kàttan ci lépp, dara tëw ko, moom Yàlla subhanahu wa taala. Ne huwa alladi xalaqakum, mooy ki nga xam ne moo leen bind, moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen sàkk. Fa minkum kaafir, gannaaw gi nag am ci yéen ñoo xam ne dañ koo weddi. Wa minkum mu'min, am ci yéen ñoo xam ne dañ ko gëm. Borom bi tabaraka wa taala bu mu bindee jaam yi di nit ak jinne, togg leen jëf, am na ci mbindeef yi ñu ko gëm moom Yàlla subhanahu wa taala, am ci ñoom ñu ko wedd. Ay loolu lépp ci ak coobareem la moom borom bi tabaraka wa taala. Tamu ne wallahu bima taamaluuna basir, te moom Yàlla subhanahu wa taala mboolem li ngeen di jëf ñu koy gis, amul lenn luy fàddu ci moom Yàlla subhanahu wa taala, aji gis la mboolem loo nekkee yow jaam bi ak mboolem looy def. Ne xalaqa alsamawati wal arda bil xaq, moom moo bind mboolem asamaan yi juróom-ñaar, bind suuf, te dëgg tax mu bind loola, maanaam indi leen fii ngir ngeen jaamu ko te bañ koo bokkaale dara. Wa sawwarakum, moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen bind ca nam leen bindee, muy taswir. Fa axsana suwarakum, mu rafetal seenu mbind ci nam leen bindee, ndax moom mooy almusawwir, bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, xaaliqul baari almusawwir. Ñetti tur yooya xaw naa jegante maana waaye bokkuñu. Alxaaliq mooy kiy sàkk, kiy bind, kiy créé, loolu mooy xaaliq. Kadalika albaari, foo xam ne dara new fa woon mu ñëw sos daal di bind. Almusawwir nag, ak taswir mooy def image ak maanaam mbind moom mu faram-fàcce ko, comme doomu aadama mi ni mu ko bindee, defal ko ay cër, defal ko ay gët, ay nopp, loolu taswir la. Moo tax mu ne fa axsana suwarakum, mu rafetal lool moom borom bi tabaraka wa taala mbind bim leen bind. Waaye wa ilayhi almasir, yéen war a xam ne it ci moom ngeen di dellu moom Yàlla subhanahu wa taala. Bu leen bindee indi leen fii ci kaw suuf, daf leen fi indi ngir ab ngeen war ko wuy ji moom Yàlla subhanahu wa taala, ci moom ngeen di dellu. Mu ne yaalamu ma fi samawati wal ard, moom borom bi tabaraka wa taala xam na mbooleem lu nekk ci asamaan yi ak suuf, xam-xamam ëmb na lépp. Wa yaalamu ma tusirruuna, li ngeen di nëbb mu di ay secret, mu Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Loo nëbb nëbb ak loo suufeel suufeel ci ay wax ak i jëf, moom xam na ko moom borom bi tabaraka wa taala. Wa ma tu'linuun, waxi nopp, maanaam li ngeen di fësal ak li ngeen di feeñal, li ngeen di feeñal ak li ngeen di nëbb yëpp xam na ko moom borom bi tabaraka wa taala. Wallahu alimun bi daati sudur, ndax moom Yàlla subhanahu wa taala xam na li xol yi ëmb, maanaam li nekk sa biir xol sax xam na ko. Loola moo gën a suufe sax secret, ah, comme na ma ko waxee ci Taaha, ya'lamu sirra wa axfa, maanaam borom bi tabaraka wa taala mooy ki xam secret ak la gën a sax suufe secret, la gën a nëbbu secret. Borom xam-xam yi ne secret mooy loo xam ne yow xam nga ko waaye danga koo denc, danga koo nëbb, bëggoo xam, maanaam xamaloo ko kenn, yow yaa ko dencal sax, wala sax nga dénk ko nit ne ko dénk naa la sama secret bi, bëgguma mu kii, mu siiw, loolu secret bi. Waaye wa axfa min as-sirr Mooy nee nañ mooy loo xam ne yow sax xalaata boobu Yàlla xam na ko ci yow, yow sax xalaata boobu Yàlla xam na ko ci yow. Kon alimun bi daati sudur, moom borom bi tabaraka wa taala. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laayat yi ñu jaar léegi, mu ne hadihi al ayat mushtamilatun ala jumlatin kathira wasi'a min awsaafi albaari alazima. Mu ne laayat yi de, laayat yu mag yi dafa làmboo ak i melokaan yu bari ak yu màgg ñeel borom bi tabaraka wa taala moom mu bind. Mu ne fa dakara kamaala uluhiyatihi taala wa saata ginaa wa iftiqaara jamici alxalaa'iqi ilayhi wa tasbiixa man fi alsamaawaati wal ard bihamdi rabbiha wa anna almulka kullahu lillah fala yaxruju maxluqun an mulki. Mu ne borom bi tabaraka wa taala leeral ci laayat yi buur gi mu nekk buur ak mat gi nguuram mat ba ñu war koo jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, ak doylu gi mu doylu, maanaam moom borom bi tabaraka wa taala soxlalul kenn lenn, soxlalul lenn kenn, bal mboolem mbindeef yi moom lañuy soxla saa su ne. Mboolem asamaan ak suuf di ko sàbbaal moom Yàlla subhanahu wa taala ak di tudd ak di ko sant. Mboolem luy ak nguur sa dëgg-dëgg moom moo ko moom, moom borom bi tabaraka wa taala, ba amul kenn ci mbindeef yi ku génn ci ak nguuram. Mun walhamdu kulluhu lahu, moom borom bi tabaraka wa taala, xamdun ala ma lahu min sifaati alkamal, xamdun ala ma awjadahu min al ashyaa, xamdun ala ma sharaxahu min al axkaam wa asdaahu min an ni'am. Mboolem luy ak cant moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko yeeyoo ci ay melokaanam yu mat, ci mboolem lu mu amal bind ko ñu war koo sant ci loola, ak mboolem lu mu yoonal ci diine ji santaane ko ci ay atte, mboolem ay xéewal yu muy dott ci ay jaamam saa su ne, loolu lépp di waral ak cant. Ne wa qudratuhu shaamilatun la yaxruju anha mawjud wala yucjizuhu shay'un yuriduhu taala. Moom borom bi tabaraka wa taala ak kàttanam dafa ëmb ñépp, amul lenn luy génn ci ak kàttanam, amul lenn lu ko të ci ay mbindeefam. Mu ne wa dakara annahu xalaqa al ibad wa jacala minhum al mumina wal kaafir. Kon ci laayaat yi mu ne mu leeral ne dafa bind jaam yi, am ci ñoom mu def ci ñoom ku ko gëm, am ci ñoom ku ko weddi. Fa imaanuhum wa kufruhum kulluhu bi qadaai llahi wa qadari. Ñu xam kon ni seenug ngëm ñoom jaam ak seenug weddi lépp génnul dogalug Yàlla subhanahu wa taala, génnul dogalug Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa alladi shaa dalika minhum, moom la soob ku ko gëm ci jaam yi, moom la soob moom borom bi tabaraka wa taala, ku ko weddiit moom la soob. Waaye foofu ñu xam fa, comme ko kenn ci mufassiruun yi waxee, maanaam borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee jaam bi, moom moo bind ak kéefër kadalika, jëfi kéefër, moom moo bind ak ngëm, muy jëfi ngëm, bind jaam bi. Waaye dafa def ci jaam bi ak machia, ak coobare. Jaam bi mooy tànn ay jëfam. Ki tànn ak ngëm, Yàllaa ko bind, moo bind ngëm. Ki tànn ak kéefër, Yàllaa ko bind, bind ak kéefër. Xalaqakum wa ma taamaluun, lépp Yàllaa ko bind. Waaye bi mu ko bindee, dafa nattu jaam yi, jox leen alatu taklif, togg leen ay jëf.
Jox leen am xel mu ñuy ràññee, tànn loo leen. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ci tàmbali suratul insaan bi mu ne dafa bind doomu aadama, jële ko ci ak nutfa amshaaj nabtali fa ja'alnaahu samian basira. Borom bi tabaraka taala bi mu bindee doomu aadama bi, da ko defal dégg-dégg, defal ko gis-gis. Doomu aadama bi di dégg di gis, maanaam di dégg, di ràññee dëgg ak caaxaan, di gis di ràññee. Maanaam alaat yooyu muy outil yooyu Yàlla subhanahu wa taala jox ko ci mu mën see ràññee, defal ko ab xol. Loolu lépp fa la doomu aadama bi di wuuteeg bàyyi ma yi nga xam ne Yàlla toggu leen jëf ba du leen àtte ëllëg ci àjjana ak sawara. Waaye yow doomu aadama bi, mamu la bindee defal la yooya nga mën a ràññee dëgg ak caaxaan, jox la ak coobare, jox la ak coobare ngay tànn say jëf. Kon loolu la laay ji di tekki ne bi mu bindee jaami, def ci ñoom ku ko gëm, def ci ñoom ku ko weddi, loola tekkiwul ne moom borom bi tabaraka wa taala daal dafa bind jaami xaajale leen, ñii mu ne ñii ñoo gëm, ñi ñoo weddi. Déedéet. Maanaam taala Allah, Yàlla subhanahu wa taala sori na ci ak tooñ, du tooñ kenn. Dëgg la, yéefar bi Yàlla subhanahu wa taala ko bind, ay jëfi kéefëram jëf yooya Yàlla bind jëf yooya, waaye moom it jox na ko coobare, moom it jox na ko coobare, comme ni nga xamee ne moom moo bind ki gëm, bind ay jëfam, waaye jox na ko coobare. Kon mu ne wa huwa alladi shaa dalika minhum bi an jacala lahum qudratan wa irada. Dana defal kàttan doomu aadama bi, defal ko coobare muy tànn ay jëfam. Biha yatamakkanuuna min kulli ma yuriduuna min al amri wan nahyi. Loola Yàlla defal leen ci kàttan ak coobare, ñoom jaami ci la ñuy tànne, ci la ñuy defee mboolem la ñuy def ci ndigal yi ak tere yi. Ba jaam bi buy def ndigal, moom moo koy tànn, buy def tere yi Yàlla tere, bu koy def moom moo koy tànn, kenn du ko si force, du yëg benn force boo xam ne maanaam munu si dara ne faaw rek lii mënuma ko bañ a def. Déedéet, yaay tànn say jëf. Zalika Yàlla defal la xel moo xam ne ci ngay ràññee. Xel mi naan la ah lii day nangam la ak nangam, ah lii day lii moo la si mën a fekk, lii day lii. Xel mi naan la ah lii day lu baax la, lii day moom góorgóorlu si lii ak lii moo la si mën a fekk. Ngay tànn say jëf. Moo tax mu ne borom bi tabaraka wa taala tëjee laay jooju ne wallahu bima taamaluuna basir. Moom borom bi tabaraka wa taala gannaaw bi mu leen bindee, bind seeni jëf, lépp lu ngeen nekkee xam na ko, ñu koy gis. Mu ne falamma dakara xalqa al insan al mukallaf al ma'mur al manhi dakara xalqa baaqi al maxluqaat. Mu ne bi mu tuddee mbindug doomu aadama, moom mi nga xam ne dañ koo digal tere ko, moom doomu aadama bi, ci la tuddee kadalika yeneen mbindeef yi, muy asamaan yeeg suuf, ci bi mu ne xalaqa samawati wal ard. Mu ne waaye da leen a bind bil xaq. Lan lañ jublu ci bil xaq? Yàlla daf bind asamaan yeeg suuf ci dëgg. Mu ne ay bil xikma wal gaaya al maqsuuda lahu taala. Bind gi Yàlla bind asamaan yeeg suuf du ak caaxaan, waaye ak xarañte gu màgg. Subhaanaka ma xalaqta hada baatila. Maanaam Yàlla bindul asamaan yeeg suuf ci ngir caaxaan. Dafa am lu tax mu bind asamaan yeeg suuf ak ni ñu màggee, bind doomu aadama bi indi ko ci kaw suuf, te loolu moo ñu jaamu ko mu kese, bañ koo bokkaale ak dara.
Kon gannaaw loola, Borom bi tabaraka wa taala, ni mu koy defee ci lu bari ci Alquran, di bàyyiloo xel doomu aadama bi ñi nga xam ne jaaroon nañ fi, ñu di ay misaal, ay niral yu doomu aadama bi di xam, waaye bu leen xamee xam fu muy teg tànkam. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne: alam yatikum naba'u alladina kafaru min qabl. Waaw, xanaa dikkalu leen, xanaa xamoo leen xibaaru ñi nga xam ne ñoo weddi woon, jiitu woon leen fii, seen xibaar dikkalu leen? Fa daaqu wabaala amrihim, ba ñu weddee ñu mos seen njeexitu weddi googu ñu weddi woon Yàlla subhanahu wa taala, maanaam fan seenu mujj fan la woon, nan lañu mujjee. Wa lahum adabun alim, ñu am mbugal mu metti, mbugal mu tar mu leen Yàlla subhanahu wa taala mbugal fii ci àdduna ak ëllëg àllaaxira, mbugal mu leen di xaar. Lan moo waral loola? Mu ne dalika bi annahu kaanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat. Li waral loola mooy seeni yenente, ñoom yenente Yàlla daan yónni ci ñoom, da leen daan dikkal, ñu leen daan dikkal ci lu leer naññ ci mbir Yàlla yi, bil bayinaat, lu leer naññ ci waxi Yàlla subhanahu wa taala. Fa qaalu, bu leen yenente yooya dikkalaan, luñ daan wax? Dañ daan wax naan: abasharun yahdunana? Waaw, ay nit comme ñun, yéen ngeen nekk ay nit comme ñun, maanaam lan ngeen, yéen lan ngeen ràññee ko ci ñun ba bëgg ñu, yéen ñu bëgg a jubal, yéen ñuy jubal? Maanaam naan yenente bi: yow nit nga comme man, lan moo tax Yàlla yónnul ab malaaka comme ni nga daan wax? Yàlla bu doon yónni kenn, ay malaaka lay yónni, waaye nit comme yow, yow nga juddoo fii, màggee sunu kanam, ñu xam la, nga ñëw te naan Yàlla ma yónni. Abasharun yahdunana. Loola waral fa kafaru, ñu daal di weddi, wa tawallaw, daal di déddu. Bi ñu weddee, daal di déddu, bàyyi li leen Yàlla subhanahu wa taala digal. Wastaghna Allah, Yàlla subhanahu wa taala doylu ci ñoom, maanaam jële leen fi. Wallahu ganiyun hamid, ndax moom Borom bi tabaraka wa taala ku doylu la, ku woomal la, ku soxlawul jaamu giñ koy jaamu. Nun jaami, jaamu giñ koy jaamu nun lay jëriñ mbaa mu lor ñu, maanaam ñàkk koo jaamu di la lor, jaamu giñ koy jaamu di la jëriñ yow jaam bi. Mais Borom bi tabaraka wa taala huwa al-ghani, mooy ki woomal ci côté yépp, soxlawul lenn kenn. Hamid, moom rek moom mooy ak cant, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Allaamatu Sa'di ne: lamma dakara taala min awsaafihi alkaamilati alazima ma bihi yu'rafu wa yu'bad wa yubdal aljuhdu fi mardaatihi wa tujtanabu masaaqituhu, axbara bima faala bil umami saabiqiin. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala leerale ci tàmbalik saar wi ay melokaanam yu mag, ci noo xam ne ci la jaam bi di jaaree ba xam Borom bi tabaraka wa taala, ci di ko jaamu, ci lañu nettalee ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, jaaroon fi, wal quruuni almaadiya alladina lam tazal anbaa'uhum yataxaddatu biha almutaaxiruun, ñi nga xam ne seeni xibaar ba léegi nit ñi ñu ngi koy jokkalante, ñi nga xam seen jaar-jaar. Loolu tax Borom bi tabaraka wa taala ne leen: alam yatikum, xanaa dikkalu leen, maanaam yéen xanaa yëgoo leen. Wa annahum xiina jaa'athum ar-rusul bilxaq kaddabuhum wa aanaduhum. Ñoo ñi nga xam ne bi leen seen yonente yi dikkalee, Indi leen dëgg gu leer naññ, dañ koo weddi, dal di rëy. Fa adaaqahum Allahu wabala amrihim fi dunya. Borom bi tabaraka wa taala mosal leen seen mujug mbir mooma, muy seen weddi googa ñu weddi, mu mbugal leen fii ci àddina. Wa axzaahum fiha, mu toroxal leen fii ci àddina. Wa lahum adabun alim fi daari al axira, te ëllëg àllaaxira it danañu fa am mbugal mu tar. Te li waral loola, nee na, dalika annakaal wal wabaal, mbugal mooma la ko waral, kaanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat, ay bil ayat alwaadixaat. Seen yonente yi dañ leen daan indil ay laayaat yu leer naññ, moo xam laayaat sharciya la wala ayat kawniya. Ayat sharciya muy ay Yàlla di wàcc di ay waxam, ay téeréem yi mu daan wàcce ci ay yonenteem. Ayat kawniya mooy kéemaan, kéemaan yi mu daan defal ay yonenteem, ñu gis ko xam ne lii kéemaan la, Yàlla rek ko mën a def, rawatina bu demee ba ñoom ñoo koy sàkku. Ñenn ñi ci ñoom ñoo daan sàkku ci seenu yenente, naan ko bu dee lii ngay wax dëgg la, defal nangam. Bu ko Yàlla subhanahu wa taala defalee loolu seen kanam, ñu gis ko, ñu gën a féttéer, lu gën a wedd. Kon ñaari ayaat yi leen daan dikkal yépp, moo xam ayaat kawniya la, muy laaya kéemaan Yàlla di def ci kawnu bi ak ci ay mbindeefam, asamaan yeeg suuf seeg, mboolem li Yàlla subhanahu wa taala def ci kawnu bi ak ayat yi mu daan jox ay yenenteem, muy kéemaan yooyu ak xarbaax yooyu, ak ayat shar'iyya yi mu daan wàcce ci ñoom, loolu lépp teewul ñu weddi, daldi féttéerlu, daan wax naan: abasharun yahduunana, ay fa laysa lahum fadlun alayna wa li ayyi shay'in xassahum Allahu dunana. Waaw, ay nit comme nun, ay nit lañ, ñu naan Yàlla leen yónni. Nee na comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe ci yeneen laaya: qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi. Mu ne seen yenente yi dañ leen daan wax naan: naam, ñun ay nit lañ comme yéen, waaye nag Yàlla subhanahu wa taala moo ñu defal xéewal, tànn ñu, yónni ñu ci yéen. Maanaam li tax Borom bi tabaraka wa taala di tànn nit ci nit ñi di ko yónni ngir ñu mën koo roy. Ni mu ko waxe ci yeneen laayat, bu yónni woon ab malaaka, yow nooy toppee malaaka, nooy royee malaaka? Te ñoom ñoo naan lu tax Yàlla yónniwul malaaka, muy yónni nit? Dangaa mën a roy malaaka? Yow kay roy nit moo gën a yomb ci yow, maanaam nit comme yow, rawatina mu bokk ci sa xeet, nga gis ko mu juddoo foofa, màggee fa, yaroo fa, nga xam muy def li ngay def, Yàlla yónni ko muy taxawal ndigalal Yàlla subhanahu wa taala, di la tere li Yàlla tere. Kooku koy roy ko moo gën a yomb ci yow ñu yónni ci yow ab malaaka. Moo tax ñu weddi kon, fa kafaru billah wa tawallaw an taatillah. Ñu weddi Borom bi tabaraka wa taala, weddi ay ndawam, daal di déddu, daal di déddu, wane ginnaaw. Wastaghna Allah anhum fala yubali bihim wala yadurruhu dalaluhum shay'a. Borom bi tabaraka wa taala daal di doylu ci ñoom, doylu ci ñoom, maanaam mu jële leen fi, soxlawu leen, bal soxlawul kenn moom Borom bi tabaraka wa taala. Ñoom buñ ko jaamu woon, seen bopp la ñuy jëriñ, waaye buñ ko moyee, seen bopp la ñuy lor. Moo tax mu teg ci laaya jooju ne: wallahu ganiyun hamid. Moom Borom bi tabaraka wa taala woomal la, Ku doylu la ci ñépp, soxlawul lenn kenn. Ay huwa alganiyu alladi lahu alghina attaam almutlaq min jamici alwujuh, alxamid fi aqwalihi wa afcaalihi wa awsaafihi. Lii di ñaari tur ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, di alganiy ak alxamid. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki yeyoo ak cant ci ay waxam ak i jëfam ak i melokaanam, lépp luy waral ak cant la moom Borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw gi mu ñëw ci yéefar yi ak weddi gi ñu daan weddi ak dekki, ci zaama alladina kafaru an lan yub'athu. Yuxbiru taala an cinaadi alkafirin wa zacmihim albaatil wa takdibihim bilbacthi bigayri cilm wala huda wala kitaabin munir. Mu ne moom Borom bi tabaraka wa taala mu ne zaama alladina kafaru, ñoom yéefar yi day dañoo jort ne, te fii zaama mooy weddi lay firi, dañoo weddi ne ñoom yéefar yi an lan yub'athu, ne duñ leen dekkil. Dañoo weddi lool, dañoo weddi dekki, ne dekki amul. Ñu ko daan weddi ba kenn si ñoom mosoon naa dem sa armeel ya, sulli ay yax foofu, ëmb ko ci yére, ñëw ba si kanam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko bàcc ci kanamam, ne ko: yow yaa naan lii Yàlla da koy dekki, dee ba fënax, ah, man yuxyi al-idaama wa hiya ramim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: axankañ, Yàlla yax yii dina ko dekkil, yow mii dina la rey, dekkil la, dugal la sawar. Maanaam dañ daan weddi lii di dekki jaam yi, ne nit ñi bu ñu deewee jeex na. Borom bi tabaraka wa taala ne ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam fii: qul, ne leen, bala, du lu ngeen wax de, maanaam la ngeen wax du loola, ameewut noona. Li am ba am, wa rabbi, waat naa ci sama borom, waat naa ci sama borom, la tub'athunna. Mu indiwaat foofu yeneen laam joo xam ne dafay dëgëral wax ji, ne waat naa ne dinañ leen dekkil. Borom bi tabaraka wa taala dëgëral wax ji fii ci ab qasam, ci waat gi mu waat loo yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci boroomam, ak laam jamu dugal ci fi'l mudaari bi tub'athunna, ak nuunu tawkiid, nuun bay dëgëral wax ci laamiñu arab, ñu ko tudde nuunu tawkiid ci jeexantalu fi'l mudaari bi, muy verbe bii nii nga xam nuunu tawkiid da koy dëgëral, di ñetti mu akkidaat ci ne ñuy dekkile du caaxaan, maanaam lu am la. Yamul ci dekkil leen rek, thumma latunabba'unna bima amiltum, buñ leen dekkilee mboolem la ngeen nekkee woon ci ay jëf dinañ leen ko xibaar, dinañ leen ko indil seen kanam ngeen gis ko. Wa dhalika ala Allahi yasir, te loolu lu yomb Yàlla subhanahu wa taala, loolu taw lu ko yomb la moom Yàlla subhanahu wa taala, du lu jafe ci moom, ndax ki leen amal lu jiitu seenu am, kooka bu ngeen demee ba dee mu indiwaat leen, loolu moo gën a yomb, loolu moo gën a yomb. Maanaam fii ci àddina sax nit ki fexe ba defar portable bi, te bu njëkk nit ñi xamuñu woon portable, maanaam moom moo ko njëkk defar portable boobu, bu demee ba am problème par exemple, wala mu paan, mu réparé waat ko wala mu defaraat ko, loolu moo gën a yomb ci moom. Kon loolu du lu jafe. Moo tax alaamatu Sa'di ne fa amara ashrafa xalqihi an yuqsima bi rabbihi ala ba'thihim wa jazaa'ihim bi a'maalihim alxabiitha wa takdibihim bilxaq.
Borom bi tabaraka wa taala dafa digal ab yenenteem di ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, da ko ne na waat, na leen waatal ne dina leen dekkil, waaye du yem rek ci dekkil leen, bu leen dekkilee xibaar leen mboolem seen jëf yañ nekkee woon, atte leen ci seen weddi gii. Mu ne wa dalika ala Allahi yasir, fa innahu wa in kaana asiran bal mutaadiran binnisbati ila alxalq. Bu fekkee ne loola ñoom dañuy jàpp ne lu jafe la wala lu mënta nekk la ci ñoom, ñoom mbindeef yi ak ñoom yéefar yi, fa inna quwaahum kulluhu law ijtamaat ala ixyaai mayitin waxid ma qadaru ala dalik, ma qadaru ala dalik. Li waral lool, li tax, ndax ñoom ñëpp bu ñu dajaloo woon ne dañuy dekkil tey nit, mënuñu ko. Kon ñoom bu ñu natt mbir mi ci ñoom. Mu ne wa amma Allahu taala fa innahu ida araada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Moom Borom bi tabaraka wa taala lépp a yem ci moom. Mbir lu mu rëy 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 rëy, lu mu màgg màgg màgg, Borom bi tabaraka wa taala mën na koo amal ci kun fa yakun, ci ñaari araf, kun, ñaari araf, nekkal rek, mbir mooma daal di nekk sa saasa. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala wax ci jeneen laaya: wa nufixa fi ssuuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man shaa Allah, thumma nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yanduruun. Maanaam na muy amee sax dafay gaaw. Ñoom ñëpp nag, maanaam ki njëkk a dee ba ñu suul la ci biir suuf, ba kiy mujjee génn àddina, ki mujjee dee, ñoom ñëpp gannaaw an nafxa athaniya, muy wal gi malaaka bi di wal buftu bi, yuuxu boobu muy yuuxu, Borom bi tabaraka wa taala ne fa ida hum, loolu ida fujaiya la, fa ida hum qiyaamun yanduruun, da koy def rek ñoom ñëpp jóg taxaw di xoole, ñëpp ñëpp dekki, ñëpp génn ci bàmmeel. Maanaam kon mbirum dekki du lu jafe ci moom Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne fa aminu billahi wa rasulihi. Kon gëm leen Yàlla subhanahu wa taala, gëm yenenteem bi moo gën ci yéen. Wa nuuri alladi anzalna, ngeen gëm leer gi nga xam ne wàcce nañ ko, te muy alquraanam ji, muy téere bi. Wallahu bima taamaluuna xabiir, te ngeen xam ne moom Borom bi tabaraka wa taala mboolem li ngeen di jëf xam na ko, mboolem sew-sew ya sa nekk xam na ko, xam-xamam ëmb na seen jëf yooyu yépp, la sa sew ak la sa nëbboog lépp xam na ko. Tax mu ne lamma dakara taala inkaara man ankara albaath, bi nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala tudd na ñi weddi dekki, wa anna dalika minhum mujibun kufrahum billah, te li waral loola mooy weddi gi ñu weddi Yàlla subhanahu wa taala, weddi ay laayaam. Amara bima yacsimu min alhalaka walshaqa, ci la diglee nag li mën a muccal nit ki, li la mën a muccal ci ak alkande, muccal la ci ak texeedi, mooy al imaanu billah wa rasulihi wa kitaabi, mooy nga gëm sa Borom tabaraka wa taala, gëm ab yenenteem, gëm téeréem. Yow jaam bi, saa soo defee loolu di nga mucc. Wa sammaahu Llahu nuuran, mu ne Borom bi tabaraka wa taala tuddee téere bi ak leer, ne ak leer la. Fa inna nuura diddu aw zulma, ndax nee na ak leer mooy safaanoo ak lëndëm, ak leer mooy safaanoo ak lëndëm. Wa ma fi alkitaabi alladi anzalahu Allahu min alaxkaami walsharaa'ici wal axbaar anwaarun yuhtada biha fi zulumaati aljahli almudlahimma wa yumsha biha fi xindisi lleyli albahim. Ndax nee na li nekk ci téere Borom bi tabaraka wa taala ci ay atte ak i Tëralin yi Yàlla subhanahu wa taala rëdd ci téere bi ak i xibaar yum la xibaare yow jaam bi, ay leer la yoo xam ne da lay génn ci ay lëndëm lëndëmi réer. Ndax maanaam nga réere loolu, nga ñàkk koo xam, mooy ak lëndëm. Waaye saa soo xamee lool, nga nekk ci lu leer, moo lay génne ci guddi gu lëndëm. Téere bi di Alquran. Mu ne: wa ma siwa alihtidaau bi kitaabillah, wa ma siwa alihtidaai bi kitaabillah, fa hiya culumun dararuha aktharu min nafciha wa sharruha aktharu min xayriha, bal la xayra fiha wala nafc illa ma waafaqa ma jaat bihi rusul. Lii di règle bu am solo bu Alaamatu Saadi rahimahullahu taala tudd fii, ci ne lu dul Alquran, lu dul njubug Alquran ci yeneeni xam-xam, xam-xam yoo xam ne du xam-xami Alquran, na la leer ne yow jaam bi amal certitude ci ne ak loram mu ëpp ak njëriñam, aw ayam moo ëpp ak yiwam, bal sax nee na amul njëriñ, bal la xayra fiha wala naf. Yeneeni xam-xam yi lu dul xam-xamu Alquran, nee na amul njëriñ lu dul xam-xam boo xam ne dallat alayhi Alquran, Alquran junj na la. Maanaam xam-xam yi nga xam ne Alquran indi na ko moo lay jëriñ yow jaam bi, jëriñ la fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira. Mboolem yeneen xam-xam yooyu góorgóorlu fii ci àddina, di ci def sa temps bu bare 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 bari, amalu la njëriñ. Xanaa xam-xam boo xam ne rek Alquran junj na la. Te bu la nee Alquran junj na la ko, mooy bépp xam-xam boo xam ne dagan na nit ki yéwénale ci àddina te mu yem ak moom foofa. Ndax kenn du déggee ci loola, maanaam da nga fay toog di dàq yeneen xam-xam yi wala science yi nga xam ne nit ñi dañ si yegg léegi mu leen di jaay. Déedéet, ndéem am nga si njëriñ lu lay jëriñ fii si àddina, jëriñ la ci sa diine, xam-xam bu dagan, xam-xam la boo xam ne Alxuraan tegtale na ko, kon dafay dugg ci xam-xam bi am njëriñ. Par exemple, ci wàllu technologie, nit ñi bu ñu yeggee ci xam-xam loo xam ne tey dafay yombalal nit ñi seen dund, ba jaamu Yàlla yi ñu daan def sax pour yegg si mu yombalal leen ko, loolu day ay wasaayil te xam-xam moo si yóbbu doomu aadama bi. Kenn du wax ne du xam-xam bu baax. Exemple, nit ñi bu njëkk daan nañ dem di aji Màkka di dox ak seeni tànk, baa ñu war ay seeni warwaay ya ñu amoon. Xam-xam bu demee ba yegg ci doomu aadama bi mën a defar loo xam ne moo gën a gaawal loola ci ab tukki, comme avion, ci ay heure nga yegg Màkka, xam-xam booba kenn du wax ne du xam-xam bu am njëriñ. Waaye saa su ne, comme niñ la ko waxee, dafay nekk xam-xam boo xam ne nit ki jumtukaay la boo xam ne ñaari boor la. Kii mën na see jëfandikoo mu jëriñ ko ci lii, kee jëfandikoo ko ci mu jëriñ ko ci lële. Ndax ko koy defar sax, xëy na ko ko njëkk a defar sax du jullit. Aji Màkk taxul woon mu defar ko. Aji Màkk taxul woon mu defar ko. Li Borom bi tabaraka wa taala wax ci ñeneen laaya ne ñi nga xam ne dañoo weddi, dinañ dépenser seen alal yi ci di xeex ak di baare yoonu Yàlla, fa sa yunfiquunaha thumma takunu alayhim xasratan thumma yuglabuun. Dinañ ko dépenser ba noppi loola jural leen ak rëccu, jullit ñi jaaree fa gañe leen, maanaam jëfandikoo loola seen kaw. Loola ci fànn yépp lay amee. Kon lii al-alaamatu Saadi bëgg a wax fii ne Alquran ci nga mën a fekk mboolem xam-xam yi lay jëriñ yow jaam bi, àddina ak àllaaxira ci gàttal. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne yawma yajmaukum li yawmi aljam, bis booba di bisub yawm alqiyaama, Ci la leen di dajale moom Borom bi tabaraka wa taala, di bisub dajale ba, ci lay dajale ñépp, mboolem ñi jaaroon ci kaw suuf, nit ak jinne, bis booba ci la ñuy daje. Mu ne dalika yawmu taxaabun, mooy li leen waxoon te bis booba ci la ñiy perte di perte seen kër ya sa aljana, ña koy donn donn ko foofa ca aljana, te moo ñi dugg aljana di donn këri waa sawara yi nekk biir aljana. Loolu mooy at-taxaabun. Ne wa man yu'min billah, képp ki nga xam ne nii gëm na Yàlla subhanahu wa taala, wa ya'mal saalihan, mu teg ci di jëf ay jëf yu sell, yukaffir anhu sayyi'aatihi, Borom bi tabaraka wa taala moo koy faral ay ñaawteefam, wa yudxiluhu jannat, Borom bi tabaraka wa taala moo koy dugal ci ay aljana yoo xam ne tajri min taxtiha al anhaar, ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw ci suufu aljana yooya, xaalidina fiha abada, ñu war fa sax dàkk ci aljana yooya. Dalika al fawzu al azim, loola mooy ngañe gu màgg gi, texe gu màgg gi. Amul texe gu gën a màgg dugg aljana ak dajeek Borom bi tabaraka wa taala ak gis ko. Man zuxzixa an innaar wa udxila aljanna faqad faaz. Képp ku Yàlla subhanahu wa taala soril sawara, dugal la aljana, yow rek yaa texe. Mu ne walladina kafaru wa kadabu bi ayatina, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo weddi, kafaru ñu weddi, wa kadabu bi ayatina, weddi laaya Yàlla yi, ñooñu day ulaika asxaabu naar, ñooña ñooy waa sawara, ñoom it xaalidiina fiha, dañ fay sax, dañ fay sax. Képp nga xam dafa dee ci ak kéefër, dee ci ak weddi, kooko du génn sawara, waliyadu billah. Wa bisa al masir, te ak jëmuwaay gënu koo ñaaw muy sawara, dara gënu koo ñaaw, dara gënu koo ñaaw ci ak jëmuwaay ak mujj. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ma asaaba min musibatin illa bi idnillah, amul lenn luy dale ci musiba, maanaam lu Yàlla subhanahu wa taala di dogal ci yow jaam bi ci ay musiba yu lay dal, lu dul ne danga war a xam ne loola amul, dalul la lu dul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ko dogal ci yow, Yàlla ko dogal ci yow. Te musiba mooma dal la, boo si àndee ku ngëm, boo si àndee ku ngëm, nga génn ci ak texe. Moo tax mu teg ci ne wa man yu'min billahi yahdi qalba, képp ku gëm Yàlla rek, Yàlla subhanahu wa taala jubal sab xol. Maanaam Yàlla bu dogalee ci yow musiba, musiba boobu nga ànd ci ak ngëm gu wér ci Borom bi tabaraka wa taala, comme na ko athar ba waxee, fa yarda wa yusallim, wal abd tusibuhu almusiba fa ya'lam annaha min indillah fa yarda wa yusallim. Nee na mooy ab jaam boo xam ne musiba la koy dal, mu biir ko ne lii ci Yàlla la jóge, bawol ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mu gërëm, daal di jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, nangul Yàlla loola Yàlla subhanahu wa taala teg ko ko. Kooku mooy ki gëm. Kooku nag la Yàlla wax ne yahdi qalba, kooku Yàlla subhanahu wa taala dafay jubal ab xolam. Bal al alaamatu Sa'di nee na wa man yu'min billahi yahdi qalba gën naa yaatu loola, yamul rek ci ki gëm dogal, ki gëm dogal wàcce ko wàcce waayam, def si lam si war a def, kooku Yàlla daf koy jubal, dafay jubal ab xolam. Waaye nee na al iman d'une manière générale, képp ki nga xam ne nii ak ngëm mi ngi ci yow, di arkaan al iman yi, di ponki ngëm yi nga dajale ko ci gëm ko na nga ko war a gëmee, kooku Yàlla da koy jubal, yahdi qalba, ci lépp nag, ci lépp.
Wallahu bi kulli shay'in alim. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki xam lépp. Te mu ne wa atiu allah wa atiu rasul, na ngeen topp Yàlla subhanahu wa taala, topp ab yenenteem. Fii ñu gis ne dafa jox Yàlla subhanahu wa taala ak topp gu mu boyal, jox ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ak topp gu ñu boyal. Ndax Yàlla ko yenenteem dañ leen di topp sans exception, maanaam topp goo xam dañ koo boyal. Lépp lu la Yàlla digal ak lépp lu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal, yow jarul ngay xalaat, danga ko war a def. Wuuteeg ba mu diglee ci jeneeni laaya ñu topp Yàlla ak topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kilifa yi ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala di jiital ci sunu kanam, ne yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ey yéen ñi gëm, na ngeen topp Yàlla subhanahu wa taala, topp ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ak ñi Yàlla di jiital ci yéen, mi seen kilifa yi. Foofa borom xam dañuy wax ne joxul kilifa yi taa mutlaqa, maanaam topp goo xam ne gu ñu boyal, waaye dafa tënk, dafa atf seenu topp ci topp Yàlla ko yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kilifa ak loo doon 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 kilifa, sa topp giñ lay topp dafay tënku rek ci kaw topp Yàlla subhanahu wa taala ak topp ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Ba saa soo diglee loo xam ne mooy Yàlla da saa nekk mbaa mooy ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, deesu la topp ci lool. La taa'ata li maxluq fi ma'siyati alxaaliq. Am mbindeef deesu ko topp ci loo xam ne mooy ki bind di Yàlla subhanahu wa taala da saa nekk. Kon fii ñu gis ne dane wa atiu Allaha, ne wa atiu ar-rasul. Mu ne fa in tawallaytum, bu ngeen déddoo nag, bàyyi loola, bàyyi ko ginnaaw, fa innama ala rasulina albalaagu almubin. Xam leen ne sunu yenente moom li ko war rek mooy mu jottali leen jottali bu leer nañ. Loolu rek moo ko war ci yéen, mënul ci yéen leneen lu dul loola. Lii di hidayatu al irshad wal bayaan kese la mën ci yéen. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan diis ci moom lool weddi ngi gaay di wedd ak bàyyi gi ñuy bàyyi ndigalul Yàlla subhanahu wa taala, mu koy metti lool. Waaye Borom bi tabaraka wa taala di ko xamal saa su ne yow li la war rek mooy nga jottali. Lasta alayhim bi wakil, lasta alayhim bi musaytir, ñi mënoo ci ñoom lu ëpp lool. Kon fii mu xamal yéefar yi ne leen bu ngeen déddoo wane ginnaaw, xamal ne xam leen ne sama sunub yenente li ko war rek mooy mu leeral leen. Bu leen leeral leen, maanaam taxawal na ak lay ci yéen, dañu tuddee al xujja, amatu leen lay. Mu ne Allahu la ilaha illa hu, mooy Allah moom Borom bi tabaraka wa taala, di ki nuy jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, amul kenn ku nuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Wa ala Allahi falyatawakkali almuminuun, ne ci Yàlla kot lañu war a wakkirlu. Moo tax mu jiital fii ala Allah, maanaam ci moom kese lañu war a wakkirlu. Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ko moom Yàlla subhanahu wa taala, duñu wàkkirlu ci kenn ku dul moom. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, inna min azwajikum, am na ci seen soxna yi, wa awlaadikum, ak ci seen doom yi, aduwan lakum, ñoo xam ne seeni noon lañ, faxdaruhum, na ngeen leen moytu. Am na ci soxna yi ak ci doom yi ñoo xam ne seeni noon lañ, na ngeen leen moytu, ndax bu ngeen leen moytuwul dinañ leen alal.
Laayaat yi am na ci mufassiru ni ñu wax ne ma nga wàccoon ci aw nit ñu nekkoon Makka, am ci ñoom ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen joxoon alal, joxoon leen ak njaboot. Kenn ki bu demee bay bëgg a gàddaay, njaboot gi laxasu di jooy, ne ko doo gàddaay, mu toog bañ a gàddaay ak soxna yi, soxna yi téye ko ak njaboot bi. Yàlla subhanahu wa taala wàcce laaya ji xamal leen ne am na seen soxna yi ak seen doom yi ñoo xam ne seeni noon lañ, ndax bu la borom bi tabaraka wa taala digalee gàddaay ak jihaar ci yoonam, beneen mi ngi wàcc ci koo xam ne loolu ko tere woon jihaar, am dem ci xarab lislaam, doom yi téye ko ak njaboot. Bu la Yàlla subhanahu wa taala digalee lam la digal, sa soxna tere la ko, tere la koo def, mbaa sa doom tee la koo def, ñooña say noon lañ, ñooña say noon lañ. Kon borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne ee yéen ñi gëm, yëg leen ne am na ci seen soxna yi ak seen doom yi ñoo xam ne seeni noon lañ, faxdaruhum, na ngeen leen moytu. Donte ne layaat yi dafay wàcc ci sabab booba, waaye lu général la, comme ni koy waxee saa su ne, ñépp, képp ku gëm Yàlla, Yàlla wax, képp ku gëm Yàlla, maanaam borom bi tabaraka wa taala bu la joxee soxna, jox la ak jaboot, ñooña lépp loo xam ne dañ la ci yóbbu rek dafa war a nekk ci ndigalul Yàlla subhanahu wa taala ak lu Yàlla bëgg. Waaye ñooña bis bu ñu nekkee sa fitna, comme beneen jeneen laaya ji ne am na ci seen njaboot ñoo xam ne fitna leen ci yéen. Bis bu nekkee ci yow fitna, maanaam di la bàyyi loolu la Yàlla digal njaboot googa ak soxna yooya, mbaa di la def loolu Yàlla tere, xamal ne say noon lañ, say noon lañ. La la war mooy nga moytu leen. Faxdaru. Mu ne wa in taafu, bu ngeen jéggalee, wa tasfaxu. As-safx mooy jéggale goo xam ne dafay yegg ci yow fu sori ba nga fàtte. Da yeesaay nit mën na la def dara nga ne jéggal naa ko, fekk sorowul ci yow, jéggal nga ko nii rek. Waaye as-safx mooy mu set ci yow. Wa taghfiru, ngeen sang sutura, maanaam ki la def naka sudul noonu nga suturaal ko, nga suturaal ko. Loolu de bu ngeen ko defee, fa inna Allaha gafurun rahim. Boobaa na ngeen yëg ne moom Yàlla subhanahu wa taala mooy jéggalaa koon, mooy yërëmaa koon, moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax allaamatu as-Sa'di ne li anna al-jazaa min jinsi al-amal. Li waral loola, moom borom bi tabaraka wa taala saa su ne lim lay fay mooy la nga jëf yow jaam. Mu ne fa man afa afa allahu anhu, kuy jéggale Yàlla da koy jéggal. Wa man safaxa safaxa allahu anhu, wa man aamala Allaha bima yuhib wa aamala cibaadahu bima yuhibbuun wa yanfacuhum naala mahabbata allah. Képp ku jëflanteeg borom bi tabaraka wa taala ci li mu bëgg, li Yàlla bëgg nga nekk, waaye di jëflanteeg jaam yi ci lu leen di jëriñ, ngay jëriñ ay jaamam, Yàlla bëgg la. Kon al jazaau min jinsil amal. Loo tax Yàlla subhanahu wa taala ne bu ngeen jéggalee di jéllale, borom bi tabaraka wa taala yëg leen ne jéggalaa kon la, yërëmaa kon la. Mu ne waat ci laa ja sa topp, te mooy ñu doon junj sànq, innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Alal yi Yàlla subhanahu wa taala jox leen ak doom yim leen jox fitna la. Fitna mën na nekk ab nattu, ixtibaar.
Fitna bokk na ci la muy firi mooy ab nattu la. Yàlla da leen a nattu ci seen doom yi, di leen xool, da leen a nattu ci alal jim leen jox, di la ci xool, ndax doom yooya ak alal ji di nga ci gërëm borom bi tabaraka wa taala topp ko ci, wala di nga ci weddi Yàlla subhanahu wa taala def ci naka sudul noona. Waaye na ngeen xam ne wallahu indahu ajrun azim, moom borom bi tabaraka wa taala fa moom am na fa pay gu mag gu lay xaar, moom Yàlla subhanahu wa taala, gu mu jagleel képp ku ko gëm topp ko. Tax mu ne fattaqu llaha ma stataatum, kon na ngeen ragal Yàlla seen kéem kàttan, na ngeen ragal Yàlla seen kéem kàttan. Wasma'u, te ngeen di dégg liñ leen di wax, wa atiu, te ngeen di topp liñ leen di digal, wa anfiqu, te ngeen di dépenser ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, di joxe, xayran li anfusikum, loola mooy li gën ci yéen, mooy li baax ci yéen. Wa man yuqa shuhha nafsihi, te képp nga xam ne ni borom bi tabaraka wa taala musal na ko ci nayu bakkanam. Ashuh mooy nay gu jéggi dayo, ndax dafa am lu ñu tudde al buxl. Al buxlu ak nay la, waaye ashuh moo gën a tar ak buxl, maanaam nay fa nay yam, fa nay yam, loolu mooy ak shuh. Ndax nee nañ boroomam du yam rek ci téye li mu yor, téye li mu yor ak bañ koo joxe, waaye bu gisee keneen ku koy def sax da koy metti. Bu gisee keneen ku koy def kuy joxe sax moom da koy metti. Loolu ak sox la. Moom li mu yor moom xalaatu, waaye bu ko keneen di def sax moom loola da koy metti. Loolu mooy ak sox. Bakkanu doomu aadama nag dafa amee ak sox, waaye képp ku ci Yàlla musal, muccal la ci sox googu la, moom la borom bi tabaraka wa taala wax fii ne fa ulaika humul muflixuun, ñoom ñoo way texe yi. Maanaam ku Yàlla musal ci nayu bakkan, yow texe nga, texe nga. Mu ne in tuqridu llaha qardan xasana, saa su ngeen lebalee Yàlla subhanahu wa taala lebal gu rafet, mooy looy jiital ci loo xam ne danga koy joxe te Yàlla tax, loolu danga koo lebal Yàlla, loolu qardul, danga koo lebal Yàlla subhanahu wa taala. Lan la Yàlla di fayee? Yudaa'ifhu lakum, borom bi tabaraka wa taala dala koy fulal, da leen koy fulal. Wa yaxfir lakum, du yam ak yéen foofa, waaye da leen di jéggal moom borom bi tabaraka wa taala. Wallahu shakurun xalim, ndax moom borom bi tabaraka wa taala mooy ashakur, di ku nuy gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala, di kuy gërëm kadalika moom it ci jaam bi boo defee lu baax Yàlla gërëm. Xalim, moom borom bi tabaraka wa taala di aji lewet ji, moom Yàlla subhanahu wa taala ku lewet, koo xam ne jaamam yi dañ koy weddi ci kaw suuf di def naka sudul noonu te yàkkamtiwu leen. Loolu ci ak xelmu la bokk. Xalim, waaye daa am ab bu mu leen di xaar. Moom borom bi tabaraka wa taala aalimul xaybi wa shahaada, mooy ki xam li faddu di kumpa, waaye ki xam li bir li feeñ, muy alshahaada, lu nëbb ak lu feeñ, moom Yàlla subhanahu wa taala moom xam na ko. Al aziz, di borom kattan gi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala dara tawu ko, ki noot ñépp. Alxakim, di borom aji xereñ, di borom ak xereñ goo xam ne ëmb na lépp moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu tëjee saar wi ñaari turam yu mag yi di al aziz ak al hakim, waaye kadalika mu tëjee laaya ji di mu tëjee saar wi ci ay melokaanam yu mag moom borom bi tabaraka wa taala, comme na mu ubbee saar wi ci tasbiix gu ko mboolem li nekk asamaan yeeg suuf Di ko sàbbal moom Yàlla subhanahu wa taala ci tàmbalik saar comme ni ko waxoon, moo fa ay turam ak melokaanam yu mag. Noona la tëjee saar wi di suratu Taxaabun. Waaye ci diggante booba ñu gis ne Borom bi tabaraka wa taala leeral na fi doomu aadama bi ci bind gum ko bind ak rafetal gum rafetal ak mbindam, waaye xam gi mu xam li mu nekkee, waaye xibaare gi mu ko xibaare ñi fi jaaroon ak fa mu jaaroon ñoom, ba loolu di waral ci moom mu xam Borom bi tabaraka wa taala, taxaw ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Waaye bokk na ci li gën a màgg ci ponk liimaan yi saar yi indi saxal ko, muy gëm gi mu war a gëm ak dekki ak allaaxira ak mbooleem la fay xew, ak weddi nga xam ne yéefari Màkka yi dañ ko daan weddi loola. Borom bi tabaraka wa taala waat loo ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ne loola luy am la, muy dekki, waaye bu amee it kuy atte ay jaamam la moom Borom bi tabaraka wa taala, te loolu lu yomb ci moom la, ak yeneeni taxawaay yu mag a mag yoo xam ne saar wi làmboo na ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.